Asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa TV Junudullah, nuyu nañ leen ba tey, di leen ziyaara bu baax a baax. Xam ne bis bi seen bis la, yéen ñi ko safoo saa su ne, mu jaral leen ne yàq seen i nelaw, jënd seen i connexion di seetaan heure bu ne TV Junudullah. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax. Nañu leen ko waxoon ci seen bis bi le 13 mars, tey ñëw na. Tey la bis bi nga xamante ne nii moom la ñuy def conférence Mamadou Diouf radiyallahu anhu wa ardaahu. Ñu ngi fii ci néegu sang bi di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax. Barakallah, ni ñu ko fekkee tey kontaan nañ, suñu xol sedd na. Barakallah, yaakaar naa yéen ñi ngi sant seen xol sedd na. Tey moom li ñu koy laaj lenn kese la, mooy góor gu mu tuddee daara ji, muy maamam, barakallah, muy waliyullahi kamil. Tey danañ ko laaj tuuti mu cofal ñi, parce que ñu ngi koy dégg saa su ne te mënuñu fexe ba am image boo xam ne danañ ci waxal tuuti rek loo xam ne danañ ci mën a barkeeloo ci bis bi. Ñu déglu ko bu baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa TV Junudullah, ñu nuyu sëñ bi. Bismillah sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Xam ne bis bi tey bisu Mamadou Diouf nga ko tuddee, du sa bis, da nga ne bisu Mamadou Diouf radiyallahu anhu wa ardaahu. Léegi ñi lay laaj Mamadou Diouf mi ko tuddee, Mamadou Diouf, waa TV Junudullah bëggoon nañoo xam lan la ci yow ak Mamadou Diouf, lan la, kan la, kan Mamadou Diouf lañ bëggoon a xam ñu waa TV Junudullah. Bismillah, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, rawatina yéen waa TV Junudullah, di leen ñaanal jàmm ak sutura, Yàlla yokk seen mbir ba ngeen yegg ci ay télé, barke Mamadou Diouf radiyallahu anhu. Waaw, Mamadou Diouf mooy kan ci man? Mamadou Diouf mooy suma lépp. Waaw, Mamadou Diouf mooy suma lekk, mooy suma naan, mooy suma guddi, mooy suma bëccëg. Suma jëmm ji dama koo rey ci biiram, bàyyi ko moom mu dund. Su dafa ñu defal loo xam ne mënatuñ koo fay, loolu rek la. Mamadou Diouf nag bu ma lay wax mooy kan, ma nga xam ne mooy jëmmu alquranul karim. Jëmm bi mu nekk jëmmu alquran moo tax ñu tuddee ko alquran, te mooy daara ji. La soxna Aïcha waxoon yonent bi ne yonent bi salawaatullaahi ay jëfam ak jikkoom ak léppam alquran la. Mamadou Diouf tamit loolu xaal boobu la, maqaam boobu ci la toog, dundam, doxam ak jëfam ak yëppam alquran lay jàng. Yàgg naa la wax ne alquran moo tax mu tas këram, bàyyi ay soxnaam, mu wuti alquranul karim. Wax naa ne bu fekkoon ne du tas googu mu tasoon këram wuti alquran, kon tey ñun mën nañoo nekk ci leneen, waaye moo ñu dimbali ci mbaaxam nga ci kàttanu Yàlla ba tey indi ñu leeru alquran. Ba tey foo tudd Mamadou Diouf wala nga takk ci woon dara, ñu xormaal la ngir alquran. Jëmu jooju nag kenn mënu koo fay. Jëmu jooju nag lañ tuddee daara ji. Daara ji nag moo xewle tey, kon mën nañoo ne góor gi moo xewle. Góor gi nag bu xewle, falilaahi alhamdu. Xam naa xaaju bu takk du ko fekkee, waaye képp ku indi xaaju tey nga def tawasul ci góor gi, ñaan Yàlla, xaaju bu dana faju ci baaxam nga, incha Allah taala.
Léegi sang bi, ñi bëggoon la laaj lu waral daara ji di def conférence, maanaam góor gi moo ko doon def ca daaraam, wala yow yaa xool ne daara ji war na mën a am bis bu toll nii tuddee ko Mamadou Diouf, comme moom mooy borom daara ji? Léegi lu waral nga créé lu mel nii, maanaam lu waral conférence, lu ko waral, lu waral loolu?
Waaw, conférence bi li ko waral mooy jëmmal alquranul karim, yëkkati alquran mu jëm ca kaw, yëkkati mbaax mu jëm ca kaw. Ndax góor gi Mawlana Modou Diouf moom xalal nañu yoon bi, liggéeyal nañu. Kon bu ñëwee dañoo war a yokk, waaye waruñoo wàññi. Moom liggéey na ba dem, moom daanu def conférence, waaye ñun nag biñ ñëwee ñu gis liggéeyam mu rafet, liggéeyam boobu mu liggéey, ñu bëgg àdduna yëpp xam ko, jullit ñëpp xam ko, xemem ko, dem liggéey liggéey bu mel noonu. Loolu waral ñu créé conférence bi, ndax dañoo gis ne ñi nga xam ne sax ñu ngi def ak mbon, ñoom ñu ngi fësal seen mbon googu ba àdduna yëpp xam ko. Kon yow booy def ak mbaax, fësal ko ngir jullit ñu xam ko, maanaam mën a dem roy ci mbaax googu. Loola rek moo waral ñu créé bis bi di conférence bi, tuddee ko bésu Maam Modou Diouf, waaye muy bésu alquranul karim. Bu ma nee bésu Maam Modou Diouf rek mooy bésu alquran, ndax moom mooy alquran bi tabaaraka.
Barakallah. Sa digganteeg Mamadou Diouf, ñu ngi la koy laaj, Mamadou Diouf lan la ci yow? Mamadou Diouf mi nga xam ne moom nga daara ji, lan la lañ bëggoon a xam? Waa TV Junudullah bëggoon nañu xam ne bu njëkk daara dañ daan def daara rek, nit ñi di jàng di tari di dem. Léegi daara ji Tuddee nga ko Mamadou Diouf, defal ko bis bu mel nii, tuddewaat ko Mamadou Diouf, tuddee ko alquran. Kon ba tey lépp benn la. Léegi daara ji, bu njëkk dañ daan jàng dem. Mamadou Diouf moom ba tey xamaguñ lan la ci yow ak lu waral nga defal ko bis bi yëpp ak qualité yi nga wax ci moom. Mamadou Diouf sana la.
Waaw, Mamour Diouf moo jur sama waajur bu góor. Mamour Diouf mooy suma maam. Mamour Diouf suma turandoo. Waaye nag ñun dañoo jël taalibe gi, jëluñu maam bi, jàpp ñu rek ne suñu maam la ñu toog. Waaye ñun dañoo laxasaayu nekk ay taalibeem, nekk ay mbindaanam, nekk ay soldaaram, fas yéene koo liggéeyal, jaamu Yàlla ci moom. Maam, waaye daal bu ma lay wax Mamour Diouf mooy kan ci man, dama lay wax ne Mamour Diouf mooy suma sëriñ. Waaw, waaye nag bu ñu ñëwee ci zahir dama lay wax ne mooy sama maam, waaye bu ñu ñëwee ci baatin nag man maay mbindaanam bi nga xam ne moom moo ko war a liggéeyal, feeñal ay mbiram, yëkkati ay mbiram ba àdduna xam ko. Ndax def na loo xam ne ci àdduna, àdduna yëpp a ko war a xam, ndax àdduna yëpp baaxee ci, àdduna yëpp royee ci. Mamour Diouf daal loolu laa la mën a wax ci moom amul.
Kon daal Mamadou Diouf, suñu déggee kàddu yi nga wax, bu njëkk dañ daan wax daara, dañ daan lim ñetti daara, ñeenti daara. Buñ daan lim sëriñ, dañ daan lim ñetti sëriñ, ñeenti sëriñ. Kon daal jàpp nañ ne li ngay def nii, képp kuy doomu jullit wala képp kuy nit ku baax ku ne war nga def lu mel noonu, maanaam feeñal sa yëfi maam ba ñëpp xam ko. Ndax kon suñu déggee si kat da nga ne mel ni maam, mel ni mbaax daal saxul fenn, mbaax saxul fenn. Léegi sang bi jërëjëf. Léegi li ñu lay mujjee laaj, li ñuy bàyyi laaj bi rek mooy leen, mooy yow Mamadou Diouf sa maam la nga ne, sa yaay la la jural wala sa papa la la jural, wala lu waral Mamadou Diouf ak Mamadou Diouf fan la laxasoon jàngi ak kan la topp ak kan moo nekk ci kanamam bu ko doon roy moom tamit ba am tey li mu am nii?
Waaw, Mamour Diouf comme ni ma la wax, moom moo jur suma papa. Suma papa la jur, kon maam la ci wàllu baay. Mamour Diouf ki mu topp mooy ki mat a topp, muy Mawlana Seydi Omar radiyallahu anhu. Moo taxoon mu tas këram nga dem fekk ko Medina Ndaween, ba ni muy sancee Daaru Salaam, ba ni mu ko yeewee mu ñëw Famba, topp ko, liggéeyal ko liggéey boo xam ne Xalifa Mouhamadul Bachir ayyadahu llahu wa nasara, Yàlla na Yàlla dëgëral ko te dimbale ko. Wax na ma ne ma amul ku ko liggéey ci kër gi. Te loolu foog naa ne képp koo xam ne xam nga Mawlana Seydi Omar, xam nga ne ni ko Modou Diouf tarbiyoo, amul nit ku ko tarbiyoo. Ba Yàlla jox ko nag li mu ko jox, maanaam tabaarakallaahu, mu ñëw Fambaara, tas Fambaara, def fa leer, jëmbat ci xoli alquran, jëmbat ci xoli bëgg alquran, jàngaloo ko ay njabootam, jàngaloo ko ay sëtam. Ba tey booy lim maanaam ñi def jaloore ci alquran, da nga ci boole Alaaji Modou Diouf radiyallahu anhu, waaye da nga ci boole ay njabootam. Kooku daal tabaarakallaahu ci gàttal kooku mooy sëriñam. Seydi Omar Ndao mooy léppam, mooy zahiram, mooy baatinam, mooy guddeem, mooy bëccëgam. Lépp lu mu xam Yàlla nga ko jaarale ci Mawlana Seydi Omar radiyallahu anhu, macha Allah.
Léegi li ñu mujj laaj, question bi ñu leen mujj laaj mooy ne Mamadou Diouf ci Alaaji Omar radiyallahu anhu ci la jokkoon. Ba ñu ko bàyyee fii la samp daaraam wala daara ji lu tax mu samp fii? Yaa ko fi indi wala dañ la digal pour nga ñëw fi nekk fi, wala sa maam moo fi nekkoon jógee fi nga nekkal fi? Loolu lañ bëggoon xam sax.
Waaw, daara ji dëkk bu ñuy wax Fambaara fa la daara ji neewoon. Léegi bu dee Mbuur fii nag, man maa ko fi indi. Am na loo xam ne nag jëflante baatin la, dégg nga, suñu diggante ak moom bay daal ba daara ji ñëw fi, waaye alaa kulli haal daara ji moom fii man maa ko fi indi. Daara jaa ngi nekkoon Fambaara ci jamonoom moom. Yàlla dogaloon mu nelaw, ñun tamit ñu génn uti xam-xam. Bu ñu Yàlla joxee lam ñu jox, suñu xel daj ne maam lam liggéeyoon dañ ko war a taalaat mu gën a jóg, dañ ko war a fay. Jox nañ ñu lu ne ci àdduna, liggéey bu ne won nañ ñu ko, waaye gëmuñu ko, nekkul ci suñu biir xol yi. Suñu xol yi la fa ne mooy liggéeyu maam ñu dekkal ko. Te liggéeyu maam la ko mën a dekkal mooy lam bëggoon nga bëgg ko, te mooy alquranul karim, lam ne woon nga ne ca, te mooy alquranul karim. Looloo sabab ñu indi daara ji Mbuur samp ko fi, ndax léegi dëkk ville bi moo gën a neex a samp daara ni àll ba. Àll ba dafay laaj ay moyens yoo xam te ba ñuy ñëw boobu Yàlla dogal na amaguñ loolu. Waaye nag comme alaa kulli islam noonu lay demee, da ngay commencé ndànk-ndànk ba alhamdulilah rabbil alamin.
Kon daal su ñu déggee seen kàddu, yéen yaakaar nañ ne soxla ngeen dimbal ci daara ji jamono ji, ndax ku leen bëggoon a dimbali wala ku bëggoon a ñëw ci daara ji tey seet si kii mooy Mouhamadou Amine Diouf, nga xam ne tey moo fi nekk samp daara maamam ji nga xam ne moo nekkoon Fambaara indi ko fii. Tey yéen ku fi bëggoon a ñëw, bëgg laa jege, bëgg a xam Yan qualité lay def ba mën a ñëw fi indi fi doom mu jàng alxuraan? Ndax li nga wax doy na xol, li nga wax am na ñu bëri seede nañ ko ci biir, incha Allah mbokk yi danañ ko gis. Ñii tax rek tey ñoom bu bëggoon a ñëw tey ci daara ji, nan la ñuy def? Ndax sëñ bi jafe naa gis wala nan la mel?
Déedéet, ñun duñu sëriñ, ñun ay taalibe lañ. Ay taalibe, taalibe du naqaree gis. Ñun ñu ne ndongo yi ñooyam képp. Maanaam booy ñëw, boo ñu fekkul ci buntu daara ji, fekk ñu biir daara ji. Maanaam ñun làqatuwuñ kenn, ñooruwuñ kenn, waaye ubbi nañ bunt yi ngir ñëpp. Daara ji nag, du ma wax ne man soxla naa ndimbal, déedéet, man kenn dimbaliwu ma, li may xam doy na ma sëkk. Waaye kuy dimbale alquran ngay dimbale, waaye Yàlla ngay dimbale. Waaye Yàlla na Yàlla jana da nga koy dimbale jaaree ko ci man, waaye nag dimbale woo man, waaye sunu borom nga dimbale jàlla waa. Xam nga Yàlla dafa laaj ci alquran ne man za alladi yuqridu llaha qardan hasanan, kan mooy lebal Yàlla bor bu rafet, bu ëllëgee Yàlla fulal ko ko jox ko ko. Kon fii ku fi def dërëmam wala nga def fi sa ñaar dërëm, Yàlla nga lebal bor. Te ku toll ni Yàlla boo ko lebalee bor, moom bu la fayee nga kontaan. Walillahi alhamdu. Kon daara ji daal ku fi bëgg a ñëw, ñëw gi moom yomb na lool, amul jafe-jafe, amul leneen. Boo ñëwee tamit loo bëgg a laaj wala loo bëgg a xam ci daara ji, boo ko laajee incha Allahu taala dinañ la ko wax bu soobee Yàlla.
Jërëjëf mbokk yi seetaan ci Junudullah, loolu lañ leen jël si doon tey ci sëriñ. Duñ ko bàyyi tey ndax bis bi bis bi la. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ñaanal jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.